Waaw, waxoon naa la fi ne Sonko moom mbiram du yomb.
Du yomb.
Waaw, mbiram du yomb. Te it lii ngay wax nii, nañ ci bàyyi xel jaam Yàlla yi, man maa ko wax.
Waaw.
Xanaa ñu jéem ko te duñ ko man, waaye danañ ko jéem a fakkatal ba nga xam ne du bokk ci mbir yi.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, dellu siwaat fii ci GCB comme niñ ko baaxoo def, ànd ceeg Serigne Modou Ladiane. Bu ngeen gisee li nga xam ne mooy décor bi suñ ginnaaw, dootu leen laajte fan la ñu nekk. Ñi ngi fii ci Sébikotane, ànd ak nga xam ne yàgg nañ ànd ak moom ci ay émission yu wuute. Mu nekk nit koo xam ni lépp lu yëngut ci wàllu xam-xam, ci wàllu kurus, ci wàllu plante, mën nga jokkoo ak moom ci numéro di affiché barre écran bi. Li nga xam ne moom mooy itamit wàllu listixaar ak wàllum tëju, wàllum samp, loolu lépp daañu ci waxtaan. Naka noonu actualité yi nga xam ne souvent dinañ ciy ñëw, dinañ ci waxtaan ak moom. Serigne Modou Ladiane lay wuyoo, ñu bàyyi ko mu nuyoog internet yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew, ñu doog a dellu si ci waxtaan wi.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci yonent Yàlla Muhammad, ñu ngi sant mboolem wàllu Yàlla yi, waaye ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne rek ñoo safoo seen bi nga xam ne moo di GCB, di gërëm mboolem ñi nga xam ne rek ñoo abonné ci seen bi, leen wax ne comme ni ñu ko doon waxee rek, nañ abonné te toog xaar ñu. Lépp loo xam ne wàllu xam-xam la, waaye lépp loo xam ne lu jar askan wi la rek, incha Allah dañ ko waxtaane ci seen bi. Ñu ngi wax ne Yàlla mi nga xam ne moom moo ne yaddu laaw foo xëy dim, ñu ngi ko ñaan ci kàttanam, ci mbaaxam, mboolem koo xam ne mu ngi seetaan émission bi rek te di ko bàyyi xel, fekkoon mu nekk ci jafe-jafe wala mu nekk ci souffrance, Yàlla yal na fëgg boppam ba mu delluwaat ci sogom. Waaye képp koo xam ne nar na ñëw seetaan te bu ñëwee du jariñu, yow Yàlla, Yàlla nga dox suñu diggante ak moom, waaye Yàlla bu mu ñu gis ba bu mu ñëw ci ñun. Waaye koo xam ne bu ñëwee dana am tawfeex rek, incha Allah, Yàlla na ko ubbee bëtam ba mu gis ñu. Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax asalaamaaleykum mboolem ñi nga xam ne ñoo safoo seen bi, incha Allah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Modou Ladiane la. Waaye Serigne Modou, tey nag ñu njëkkee ci nag bi nga xam ne gis nañu tey nga jiital ko, indi ko fii ak ñun. Beneen bi tey nga changé déguisement, maa ngi gis nga def lu ñuul kukku, daal di jël lu weex def ca, waaye toccal ko lu xonq ca kaw. Lan mooy sababu tey nag bi nga xam ne indi nga ko, rendi ko fii?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax jaamu Yàlla yu bëri, sëñ Souhaïbou, dañuy seet si, dañuy woo ci wax ñu bëgg li nga xam ne moom la ñu xëccoo, maanaam mbir moo xam ci wàllu président la, moo xam ci wàllu ministre la, wala lépp lu mën a doon ci wàllu xëccoo rek, incha Allah danañ ko liggéey ci wàllu ci ñaari couleur. Boo gisee ñu gis ñu indi nag bi nga xam ne nag bu weex la, am ay tojtal yoo xam ne yu xonq la, loolu mooy wane ne mbir mi nit di sàkku ak càkk na ma naka lay def ba jot te, incha Allah, bu neexee Yàlla. Bi ci toppit, maanaam jaam Yàlla yu bëri bëri dañuy bëgg koom-koom, dañuy bëgg yëkkatiku, waaye incha Allah dañ leen di sas loo xam ne wala dañ leen di digtal loo xam ne bu ñu ko defee mën na am, mën na doon gàllankoor wala mën na la indil ay jafe-jafe. Parce que ki bëgg koom-koom wala bëgg a teral ay waajuram, nga laaj ko ne ko na la jox waajuram pour mu dee, wala mu jox la doomam, wala mu jox la soxnaam, wax dëgg Yàlla, te Yàlla indi fi mbindeef yi, indi fi bàyyi ma yi nga xam ne wax dëgg Yàlla mën nañ cee jariñu te mën nañ cee am lu nekk. Looloo war a tey ñu indi nag bi pour won ci jaam Yàlla yi lan la Yàlla dëxëñ ci biir nag. Ndax nag kat maanaam béjjën yi, wax dëgg Yàlla, xam-xam la, dañ ciy liggéey ci ay secret. Sàkkara nag bi sax dañ ciy liggéey ci wàllu kattan. Li nga xam ne moom moo di xol bi dañ ciy liggéey, res bi dañ ciy liggéey, waaye li nga xam ne it moom moo di wey nag wi, nga xam ne képp koo xam ne dafa dëkk ci kër, ñu ne kër ga jinne moo fa nekk wala seytaan moo fa nekk wala dañ ko ragal, kenn du fa dëkk. Suñu seetee ci wewu nag bi, ñu liggéey ko loo xam ne bu ko neexee mu nekk ci kër ga te du am benn jafe. Kon daal nag lépp njariñ la, ba ci geen bi, ba ci lu ci nekk ci moom rek, wax dëgg Yàlla njariñ la, te ay secret la yoo xam ne Borom bi subhanahu wa taala dëxëñ na ko ci biir nag. Loolu moo waral ñu indi nag bi tey, incha Allah danañ ci leeral lu bëri bëri ba jaamu Yàlla yi mën ci am tawfeex, mën cee jariñu, incha Allah. Déguisement bi nag suñu ko solee rek, solution bi nga xam ne ñëw nañ pour dimbalante jaamu Yàlla yi, waaye ñëw nañ ngir défendre lépp loo xam ne li lor doomu aadama la, moo xam saytaan la, moo xam rab la, moo xam xuddaam la, ak lépp loo xam ne Yàlla sàkk na ko. Solution bi dañuy wax ne Yàlla lépp lu mu bind rek notale na ko doomu aadama. Maanaam képp Yàlla bind ak loo mën a doon, bu dee jinne la, bu dee seytaan, Yàlla not na doomu aadama ci sa kaw, parce que moo ne lépp lu mu bind doomu aadama moo ci gën. Te it li mu jox doomu aadama ci xel, jox ko ko ci pexe, jox ko keneen. Moo jinne lu mu bëri bëri pexe, lu mu bëri bëri xam-xam, incha Allah yow doomu aadama ci lu tuuti, ci lu néew mën nga ko ci tënk, incha Allah, bu neexee Yàlla. Moo tax daal xam-xam daal li yonent Yàlla Muhammad waxoon rek, dama koy dëggal jamono ju nekk, jar na dox sol daal wen dox fii ba siin, incha Allah. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di wax ne ñi sofoo seen bi, incha Allah nañ ci bàyyi xel rek te xam ne ñu ngi ñëw bu neexee Yàlla, incha Allah.
Aha, mi ngi noonu mbokk yi, bu leen fàtte nag am na ñaari mbir yoo xam ne sëñ Modou Ladiane defoon na ko ci chaîne bi, muy benn bi wan nañu xaalis naka lañ koy luxusee, wanoon nañu ko, dinañ ñëw ci démonstration bi naka lay mën a amee. Ñëwoon nañ ci nen bi ñu tojoon itamit, ngeen gis ci ab jaaro buñ ci génne, dinañ ci ñëw wan leen naka lañ koy defee ngir tappale ak caay-caay ak njubadi nga xam ne lenn ci sëriñ yi ñu ngi koy def di ci nax askan wi. Waaye tudd nga wàllum rab léegi ak ñi nga xam dañuy daanu ay rab ak defi yëf ay gàngri. Ma dégg ci lenn léegi koo xam dañ la ko indiloon, nga ni bala ngaa jëflanteeg moom faaw nga jox ko lu koy calmer. Te ma déggoon itamit ni léeg-léeg ñu jox ku wéré di kuy faj, ka wéré di jàpp kay faj dóor ba mu tëdd ci suuf. Lan ban pouvoir nga am bay faj ci wàllu rab ak yooyu ba mën a dalloo nit ki?
Waaw, solution bi mooy li ma wax léegi rek, Yàlla dafa notale lépp doomu aadama, maanaam lépp lu mën a doon rek notale ko doomu aadama. Jaam Yàlla bi nga xam ne indi nañ ko sax mu ñëw te muy daanu wala mu nekk ci yeneen xeet yi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, am na loo xam ne boo sëggee ci noppam tëri ko rek danaan cocc lay def. Wala am na loo xam ne su ma ko tegee ci ànd saxasu dugg ko rek danaan cocc, duutu yëngu tooti. Yu bëree bëri ay mbir la yoo xam ne rek ay secret la, waaye yu jege la te mag ñi ñoo ñu koy yootal. Ndax day wax ne ñaari feebar rek ñoo am, muy feebaru jëmm ak feebaru ruu. Feebaru jëmm, solution bi mooy ki nga xam ne dafa am problème ci hémorroïde, Wala dafa am problème ci bopp bi métti, wala dafa am problème ci tànk bi métti, wala moo xam lépp lu nekk ci junni ji rek, ci yaram bi rek, loolu feebaru jëmm la. Waaye dafa am beneen feebar boo xam nag moom la sëriñ si tële, muy feebar ruu. Loolu nag ki ñuy wax Baye Seyid Kébé wala boog ñu naan Baye Amadou Ndiaye, ku ko moo ñu ko nandal ba ñu xam ki nga xam ne dafa am feebar ruu, faj ko bokk la ki am feebaru jëmm. Ki am feebaru jëmm mën nga wuti xob, mën nga wuti ren, mën nga wuti li nga xamante ni moom moo di sunguf, mën nga wuti li nga xam ni moom moo di alxuraan. Waaye ki am feebaru ruu moom, kooku moom da ngay tëjoog sëriñ rek, lan la déey nag nga xam ko, muy secret boo xam ne ci dënnu jaamu Yàlla bi la nekk. Loola ngay koy wàcce ci boppam bi rek, incha Allah, ci kàttan Yàlla maa xam mu tàqali ko feebaram bi. Kon daal danañ faj ñaari feebar, te ñaari feebar rek moom ci àdduna, muy feebar jëmm ak feebar ruu. Feebar jëmm nag moo ëmb mboolem feebar yi nekk ci jëmm ji, waaye feebar ruu it moo ëmb mboolem feebar yi nekk ci xel mi ak ci xol bi ak ci ruu gi, bu neexee Yàlla, incha Allah, sëñ Souhaïbou.
Mi ngi noonu, Serigne Modou Ladiane mi ngi fii ci Sébikotane, ay numéro mi ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Lépp loo xam ne rek lu jëm ci wàllu kurus la, tëju ak ñaan Yàlla, ak lu jëm ci wàllum xob, maanaam plante, mën nga jokkoo ak moom ci numéro yooyu di affiché ci barre écran bi. Bala ma bouger nag, mu am ci saar boo xam ni comme dugg nañ ci wàllu jinne, dama dégg ñu ni soratu jinni muy xul ohiya, am ñu wax ni ku koy jàng lu bari jinne da lay feeñu, am ñu wax ni saaru jinne yi la. Maanaam ndax mën nga ñëw dikkal ci solo saar woowu, ndax dafa dangereux ci ki koy jàng di gis ay jinne, wala dafa am lu muy def?
Waaw, xam nga yow boo déggoo ci sama wax lu bëri sax, man damay faral di indi sortu jinne bu nga wax, parce que dama la xam ne boo bindee sortu jinne ba egg ci satatan gi, satatan googu sëñ Souhaïbou bi boo ko ubbee nga dugal ci tur ki nga xam ne moo am jafe-jafe, am na ay secret yoo xam ne boo ko defee, lépp loo xam ne jinne la wala seytaan la wala luy sonal doomu aadama rek, foofa moom day daal di tàqali ko moom ci bu neexee Yàlla, incha Allah. Wax naa la am na benn càngat boo xam ne danañ ko liggéey, càngat bu benn yoon la ko nit ki di jëfandikoo ci dundam. Maanaam càngat bi suñu julee timis ba pare lañ koy teg, fi ñu koy teg diggante mook asamaan dara du ci dox, waaye heure buñ julee timis ba heure buñ julee fajar ci la ko doomu aadama di naan ba kollam fees, mu sangu ci, mu tàqali ko lépp loo xam ne seytaan la wala jinne la. Képp koo xam ne dafa wax ne xule ooli yi boo koy jàng xule yi maanaam jinne dafa lay feeñu wala seytaan wala rab, déedéet. Alxuraan amul dara loo ci jàng loo xam ne jinne da lay feeñu. Lan mooy jinne? Loolu la jaamu Yàlla yi war a xam ba pare, parce que jinne moom amul kenn kuy dox te doo ko gis. Waaye ndax yaa ngi xàmmee jëmmam ji? Ndax xam nga lan mooy jëmmi jinne? Ndax xam nga nan la jinne di manifesté? Ndax xam nga lan la jinne mën a doomu aadama? Jinne mënul doomu aadama dara lu dul doomu aadama nekk koo xam ne bàkkaarkat la, wala doomu aadama nekk koo xam ne ruu am moo tilim. Ku sa ruu tilim moom jinne mënal la dara, waaye ban jinne moo la mënal dara? Solution bi am loo xam ne mu ne su ko wax ci télé, parce que dafa am loo xam ne baatin la, am loo xam ne baatin baatin la, parce que Yàlla dafa bind saayir, bind baatin, bind baatin baatin. Te loolu lépp nag, wax dëgg Yàlla, ñu koy sante Baye Cheikh Kébé nga xam ne nandal nañu ci ba xam ko ba xàmmee ko, wax dëgg Yàlla. Waaye daal di la wax ne jàng alxuraan lu baax la, lu am solo la. Jamono ju nekk ma jox ay secret ci alxuraan, lu mel ni alam nasara, lu am solo la ci ubbi. Waaye lu mel ni ki nga xam ne moom moo di xule yi boobu nga wax ne lu am solo la ci kaaraange, kursu yi ak leneen ak leneen ak leneen. Kon jaamu Yàlla yi mën nañ jàng alxuraan. Dafa am benn jaamu Yàlla boo xam ne ku am xam-xam la, waaye ku am maanaam daraja la ci wàllu yëngut. Mu ñëw jox ma benn tur Yàlla ne ma boo ko jàngee da nga ko liggéey ba jinne ji ñëw toog sa kanam. Waaye xam nga ki muy wax ak fekk na xam na jinne, te mu nekk sama wóolare, mu jox ma ko, ma toog di ko tëri. Mu ne jinne ji ku jinne ju mag la, waaye nag jinne la joo xam ne karaw gaa nga lang ba ci suuf. Wallaay la si laay laay la laa. Waaye jàng naa ko, jinne ji ñëw na de, waaye moom la ko jinne ja woon ak la ma woon du benn, parce que kii jàng mbir ba gis la tax mu ragal, la mu tiit, loola ci biir jëmam ji la génnee taxaw ci kanam. Wallahi la si laay laay la laa, amul benn jinne bu jógee fa la ñëw taxaw sa kanam. Waaye li nga liggéey ci sa jëmm ji, loolu mooy génnaat feeñu la, mooy taxaw ci sa kanam. Sa bàkkaar yu nga defoon, loolu mooy taxaw feeñ la, mooy taxaw sa kanam. Bu fekkee attuna ko rek mu def loola. Moo tax ki liggéey ba naan da doon xalwa ba génn, ñu naan ba mu génnee ba léegi am mbott la fa gis, naa nga la fa gis, loolu lépp ay caaxaan la. Loolu du dëgg, seen sooy ba amut. Alquran li mu indi moo wér, te loola moo am, te loola mooy wéy ba mukk. Te képp ku xam baatin, xam baatin baatin nag, di nga xam lan mooy jëmmi jinne. Wallahi ñëpp a ngi gis jinne, ñëpp a ngi tase jinne. Wallahi la si laay laay la. Waaye ndax xàmmee nga ko? Ndax xàmmee ko? Xam nga maanaam bu alxuraan waxee ne ñu ëpp ci nit ñi gisuñu. Xam nga loolu moom du man maa ko wax, alxuraan moo ko wax. Waaw, léegi soin bi doxal fii ci Sénégal, soo gisee benn gumba, da nga gis 100 000 nit yoo xam ne ñu ngi xoole gumba wuñ. Kon lu tax mu ëpp mu ne lu ëpp ci nit ñi dañoo gumba? Te am na lu alxuraan wax de: man kaana fi asi ahma wa huwa fil axirati ahma wa huwa waat la sabila. Mu ne képp koo xam ne maanaam da nga gumba fii ci àdduna, bu yomal xaamee da ngay gumba. Ban gumba la wax? Mooy képp koo xam ne demoo sëriñ bi sëlam la, nga xàmmee jëmmi Yàlla ji, maanaam nga xam Yàlla, wallaay bu yomal xaamee noonu ngay réeree waate Yàlla doo ko xam. Te buñ ne maanaam képp Yàlla nag xam leen ma njëkk bala ngeen maa jaamu. Sëñ Souhaïbou, képp ku nekk ñun sañoo rek yëkkati micro bi di wax, te toobit sañu te yëkkati caméra rek di caméra te fekk jàngu ko ba xam ko, wala mu tarbiyu ko ba xam ko. Kon nit lépp lu muy def na ko xam, moo xam wàllu sëriñ la, moo xam lépp looy mën a def ci àdduna rek, fexeel ba xam ko, fexeel ba maîtriser ko, bu ko defee nga mën caa jariñoo. Kon ndeem nag lii ci àdduna ngay def ba xam ko doog koo jëfandikoo, surtout nag Yàlla mi nga xam ne nag moo ñu soxla ne def leen nangam ba xam ko doog koo def. Kon wax dëgg Yàlla loolu farata la. Ñi ngi wax ne daal ñëpp a ngi gis jinne, waaye ndax xàmme nañ ko? Sëñ Mor Ladiane ku tëj ak moom ci kàttanu Yàlla nga xam mu woon la jinne nga xàmme ko, nga xam ne yàgg nga koo gis, waaye sa bët yi ci boppam moo gumba woon. Gumba yuy Yàlla di wax nag mooy jaam Yàlla yi nga xam ne tarbe wuñ, xamuñu Yàlla, sëlmu wuñ, ñooñ moom wax dëgg Yàlla ay gumba lañ. Moo tax nag képp ku Fii ci àdduna rek, bu yomal xaamee da ngay gumbawaat, incha Allah.
Muy lu am solo, sëriñ Modou Ladiane la ñu àndal, ay numéro mi ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Sëñ Modou, bala ñoo ñëw ci wàllu plante yi nag, li nga xam ne mooy nawet, saa yuñ ko jubloo heure bii, ñu bari dañuy génn ci sa naataango yi nga xam dañuy ñaan wala ñuy faj, di wax ni deret dina bari ci tali bi, dina tuuru li dina bari li muy tuuru. Léegi ndax da nga am ay musulaay yoo xam ni ku la seet si ci wàllu njabootam, am nga lu ciy musal nit ki, ndax bu nawet jubsee moom ñaari yu bari day ànd ak moom di ñëw, ndax am nga gàllaaj yu mel noonu la?
Waa, xam nga jaam Yàlla yi wax na nangam dana am, nangam dana am, damay yaakaar ne am na lu ko ëpp solo. Li ko ëpp solo mooy nga fexe ba nangam juuju nga jàpp ne dana am, nga fexe ba indi lu ko saafara. Maanaam li ko saafara mooy nga ne ah, nañ jàng kaamil yii kat, wala nañ def nangam ji, te nga bañ koo jublu ci sa jëmm ji. Day wax ne jaam Yàlla yu bëri bëri dañu laaj sarax, mais buñ ko laajee dañ koy jëmale ci seen jëmm ji. Nañ ma jox nangam pour ma nangam, loolu du dëgg. Sëriñ moomu sarax. Sarax boo ko diglee jaamu Yàlla bi, am na droit mu defal ko boppam, am na droit mu wóolu soin bi jox ko mu defal ko boppam, am na droit mu wóolu toog jox ko mu defal ko boppam. Waaye bu fekkee sarax bi da nga koy laaj ba pare ne nañ la ko jox yow nga def ko, loolu du dëgg. Loolu du sarax daal. Bu fekkee nag waa ji ngay defal sarax bi moom wóolu na la te doyloo na la ne sëriñ bi kat yow laa doyloo, yow laa bëgg nga defal ma sarax bi, bu la neexee mën nga ko defal. Waaye sarax daal sëriñ moomu ko. Képp koo xam ne nag gis na loo xam ne li lor la, war ngaa génn, war ngaa wax, war ngaa joxe ay sarax bu fekkee ne lu dëggu la, waaye bul ko laaj pour sa jëmm ji, wax ko rek ka ko war a def mu toog fa mu toog def ko, incha Allah, bu neexee Yàlla. Kon daal kaaraange lu am la, am na ndomb goo xam ne ndomb tawfeex lañ koy wax. Képp ku ko jot rek am na tawfeexam. Moo xam ci wàllu accident, wàllu agression, wàllu police, lépp loo xam ne li lor doomu aadama rek, ndomb googu da ci dox, muy ndomb tawfeex goo xam ne ñoo ko liggéey. Kon daal jaamu Yàlla yi war nañ mën a am seen tawfeex, incha Allah.
Muy lu am solo, Serigne Modou Ladiane li ñuy àndal, ay numéro mi ngi noonu di affiché ci barre écran bi, muy lu mat a bàyyi xel. Waa léegi nag ñi nga xam ni dañoo am ay soxna, parce que dafa am ku ma ci jox benn laaj, ma ne ko laaj bi de naam jàlloon na. Balaa loolu sax, pour ma dëggal li nga doon wax léegi, am na mbokk mu ma doon jokkool keroog ci sa wàllu liggéey, ba mu wax ni ma ah, sëriñ bi de wax dëgg Yàlla, ba ma waxee li may wax ba pare, ba ma ne ko sarax, dani ma yaa koy génneel sa bopp, du ma la forcer ni la yow faaw nga jox ma sa sarax ma génne la ko. Léegi dafa am kii moom ne dafa ma laaj ni ma dafa bàyyi soxna ginnaaw, wóolu ko nag ndax dafay njaaloo, waaye xelam dalul ci moom ndax yu bari yi muy gis. Muy laaj ndax sëñ Modou Ladiane am na gàllaaj goo xam ne dafay téye jigéen ci biir kër, ak it da koy téye ba góor du ko mën a jëfandikoo.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne waxtaanoo nañ ci gannaaw. Damay wax ne sax jaam Yàlla bi nga xam ne dafa am doom, mu ragal doom jooju muy njaalo, am na lu ñu koy wax loo xam ne da koy jàng di ko tafle ci awraam, kooku su màggee du njaalo. Am na loo xam ne mag ñi ñoo koy préparé seen doom yi, maanaam képp koo xam ne jox nga ko ko, du tux, du naan, du sàcc te du taxawaalu. Beneen bi ci toppit, képp koo xam ne dafa ragal ci sa jabar, am na loo xam ne rek ci wextanu ganaar dong lañ koy liggéeyal, sëñ Soñ bu suñ ko liggéey wextanu ganaar, suñ ko jëlee liggéey ko jox la ko nga raxasee ko sa sàkkara sëy ak sa jabar, képp ku ko tim du nekk góor. Waaye su génnee dem nag mën naa nekkaat góor. Mais am na loo xam ne suñ ko jëlee it liggéey ko ba nga raxasee ko sa sàkkara sëy ak sa soxna, képp ku ko tim duutul nekk góor ba keroog mu del soit yow. Te li ma lay wax nii lu yomb la, boo wutee ganaar indi rek ñu defar ko jox ko nit ki mu raxasee ko sàkkaraam, ku tim jabaram dootu nekk góor, waaye bu génnee dem feneen mën naa nekkaat góor, incha Allah.
Mais mën na valable ci njaboot gi.
Waaw, mën na valable ci njaboot gi. Képp koo xam ne, waaw, bu fekkee ki ragal ci soxnaam la laa wax, ki ragal ci soxnaam moom, parce que loolu soo koy def da nga koy raxasee sa sàkkara pour jaxasoog soxna si. Mais bu fekkee ki nga xam ne nag wàllu doomam la, mën nañ ko jox loo xam ne lu muy takkal xale bi la, xale bi da koy takk wala mu sangoo ko, ku ko téem du nekk góor, waaye su bu am borom kër nag dafay toj, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Aywa, muy lu am solo, Serigne Modou Ladiane fii ci Sébikotane. Xam naa wax waxaat du bari wax, ndax am na koo xam ne tey ji la lay doog a dab émission bi. Ci wàllum garabu kër, keroog dañ cee waxtaan, ma wax la ni la daanaka bariwul lu muy am sëriñ di faj sax wóolu boppam jox la yow mi présente, rawatina comme man mi nga xam ni damay wax ni bépp sëriñ buy jaar fii ci GCB dafa am nu mu fiy jaaree. Kon nag néew na sëriñ ni la kaay nga jël sama garab nga jëfandikoo. Mu mel daal fan yi sëñ bi dafa yoraat garabu góor gu doy waar.
Waaw, dafa am garab boo xam ne doon nañ ko wax fii jaam Yàlla yi, mu nekk garab boo xam ne bu doy waar la. Sañ bu garab boobu waxuma sax ci wàllu góor kese, waaye wax dëgg Yàlla dafay raxasaale jëmmu doomu aadama bi, naq bi lépp lu ci nekk ci salte wala lépp loo xam ne dafa nekk ci biir ci salte da koy raxas. Nga xam ne garab la boo xam ne meew lañ koy jëlee, tàkkusaan nga koy jël, incha Allah, bu neexee Yàlla. Sañ bu incha Allah garab la boo xam ne ñi ngi defar pot yi ñu ko war a def, incha Allah, bu neexee Yàlla, te danañ ko exposé ba jaamu Yàlla yëpp mën cee jot bu neexee Yàlla, incha Allah. Waaye garab la bu doy waar, garab la boo xam ne bu fekkoon jaamu Yàlla bi dem na ba tële sax ba mënutu dara, incha Allah, bu ko jëlee dafay amaat taw.
Te lépp dafa naturel.
Incha Allah, bu neexee Yàlla, ci gàncax gi lañ ko liggéey bu neexee Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Modou Ladiane, am na solo. Ñu duggaat tuuti nag, jël vol bi dem ci réew. Sëñ Modou Ladiane, jamono yi ji may wax ak yow, keroog doon nañu waxtaan ci mbiru ay këyit ak ñi bëgg këyit, waaye dafa am ñeneen, sëñ Modou Ladiane, ñoo xam ni dañ leen a naawtal. Naam defoon nañ ci émission, waaye dafa am ñu ma yóbbante ni ma seen mbokk yi dañuy nekk bitim réew tak fa, dinañ am këyit naam, mais dootuñ nangoo ñëw ci réew mi, maanaam ñu dëj leen. Ndax loolu tey ki la seet si mbokkam am ay at mënta ñibbisi, mën nga cee jëflanteeg moom?
Waaw, jaam Yàlla bi nga xam ne dafa am jafe-jafe ci dañ koo dëj wala dañ koo liggéey wala moo xam lu mën a doon, incha Allah, bu jokkoo ak ñun rek, la ñuy njëkk a def mooy xool mbiram ba xam lan moo ko tënk. Suñ ko xamee rek xam lan moo koy tojtal pour génn ko fa, incha Allah. Day wax ne bu benn jaamu Yàlla dem ba na découragé naa wala gisatuma fa ma war a jëm, déedéet. Yàlla mbiram mi jeexut te mbiram mi du jeex ba mukk.
Te it mbiram mi mi ngi ko samp ci jëmmi doomu aadama yi. Kon daal képp koo xam ne am na jafe-jafe bu mu mën a doon ci wàllu Europe, incha Allah, ñun suñu client yëpp ñu ci ëpp Europe lañ nekk. Kon ñu ngi wax ne daal képp koo xam ne jaaxle na ak lu mën a doon, bu ñu seetee rek danañ ko dimbalanteeg moom, teg ko ci yoon ba mu gis ci tawfeex incha Allah. Loolu daal dañ koy liggéey te dañ koy raxas ba mu set wecc, parce que liggéey lay doon rek incha Allah.
Ayca, mi ngi noonu sëriñ Modou Ladiane, ñu ànd ak moom ci li nga xam ne mooy waxtaan wi nga xam ni semaine bu ne yéen a ngi koy am fii ci GCB, muy dimbalanteeg yéen ci wàllu xam-xam, ci wàllu kurus ak ñaan Yàlla ak tëju. Am ci beneen boo xam ne nag moom defe naa xawan nga ko junj ci njëlbeen gi, waaye dafa bokkoon ci ma bind, muy wàllum samp, te waxtaanoon nañ ci. Sëñ Modou, jamono bii ñu toll nii liggéey jafe na, am na koo xam ne dem na ba am liggéey waaye lu ndaw a koy jëlee ci barabu liggéey kaayam, ndax da nga amee luy samp nit?
Waaw, damay faral di wax ne xob bi li koy dugal ci pax mi génnewu ko fa. Am na xob bi ngelaw mooy ñëw mun naaw dugg ci pax mi, waaye ngelaw loola su dellusiwaatee mënu ko faa génne. Kon képp koo xam ne dafay xëccoo place, moo xam ci wàllu président la wala wàllu ministre la wala lu mu mën a doon ci wàllu nguur gi rek, wala beneen place boo xam ne dafa nekk ci wàllu banque wala lu mën a doon, ragal ñu jëlee ko fa, ci kàttanu Yàlla baa xam su ñëwee ñu samp ko fa. Bu dee mbër mi nga xam ne dafa bëgg di daan, su ñëwee ci kàttanu Yàlla baa xam ñu samp ko. Bu dee jaamu Yàlla bi nga xam ne lépp lu nit nekk daal te bëgg caa nekk am ta ndam, bëgg caa jiitu, bëgg caa des gannaaw, suñu seetee ñu samp ko te Yàlla dana ko ca def ndam incha Allah. Boo gisee ñuy indi sacrifice yi ñu def, nga gis nag bi wala yi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu béy bu ñuul wala ci xar bu weex tàll, wax dëgg Yàlla yuy ay samp la, ay mbir la yoo xam ne pour jaam Yàlla yi mën cee jariñu, ngir ñu mën cee gis seen bopp incha Allah. Sooy bu daal ñu ngi fi pour mbooleem jaam Yàlla yi. Lépp loo xam ne war nañ ko gëstu ji te xamuñ ko, wax dëgg Yàlla danañ ko gëstu ji, danañ ñëw teg ko ci table ji, dimbalante ko jaam Yàlla yi ngir ñëpp mën a jariñu incha Allah bu neexee Yàlla.
Kuñ menacé nag dafa gaaw léegi dinaa la def nangam.
Waaw, loolu moom day wax ne képp ku la wax sax ne dinaa la nangam nga gëm ko sax, Yàlla daf lay tëkku, daf ko tëkku. Yàlla daf ne képp koo xam ne maanaam soin bu su ma ñëwoon tëkku la nga gëm la ma la wax, Yàlla tëkku na ma man mi la tëkku, waaye yow mi nga xam ne gëm nga tëkku bi Yàlla tëkku na la.
Waaye nag sëñ Modou, lu am la de, xam nga yow bari na loo wax léegi ni kenn du ko wax ci écran.
Waaw.
Te man leer na ni moom sëñ Modou jàngee nga, am nga xam-xam boo xam ni doo ko wax ci écran, doo ko jëfandikoo, waaye jàng nga ko. Lu gaaw lool ci éliminer.
Wa am na.
Waaw, léegi nag léegi des fois soo ay bu dañ koy tëkk wala ñu tëkku keneen ni ko dinaa la faat.
Képp koo xam ne tëkku na la, moom mi lay tëkku, dama la wax sëñ Souhaïbou.
Waaw.
Am na loo xam ne wallaay la si laay laa la boo ko jëfandikoo sëñ Souhaïbou, waxuma sax ci wàllu takk wala ci wàllu song, waaye ci wàllu kurus rek, képp ku la jéemal du ko fekkee.
Ah.
Wallaay la si laay laa la, loolu Yàlla moo ko jox jaam Yàlla yi. Yàlla moo ko secret yoo xam ne boo ko jëfandikoo wala tur Yàlla boo xam ne boo ko liggéey, képp ku la jéemal, billaahi la si laay laa la, day génn léegi oto fel ko mu faatu, wala mu génn léegi damu. Nit ki lay tëkku xamul dara. Sooy bu ku xam dara du tëkkuwaate. Barke Alxuraan karim, bépp sëriñ bu taxaw naan dinaa nangam, dinaa ko def nangam, waxul dëgg, day fen te xamul dara. Ku xam dara du tëkkuwaate. Ki xam dara dëgg day xam la mu xam toog te xam ne moom li mu xam bu ko naree utiliser bala mu àgg Yàlla mën na koo faat. Kon ku xam dara du tëkkuwaate. Képp kuy tëkkuwaate rek xamul dara. Loolu moom maa ko wax sama baat ci kaw incha Allah.
Aha, ayca mi ngi noonu, ñu dese li nga xam ne mooy 2 minute, ñu jeexalee ko ci ñaari actualité. Benn bi, Duudu xam nga ko wala bokk miin nga ko, nekk ci série Adja. Duudu mu jekki-jekki doon waxtaan ak ab coroom, appel vidéo, sina bagage mu génn ca biti, mu xëy xëy ñu saam ko ci réseaux sociaux yi. Xewit woowu am sëriñ bi léegi nan nga ko gisee? Da ngay gis kuy waxtaan ak coroom def lu ko neex, nga jékki-jékki gis vidéo ba ca réseaux
Yàgg naa lay wax ne yenn saa yi ba may jëflante ak nit dama naan ko Yàlla amut lu ëpp doomu aadama, waaye Yàlla amut lu ëpp sàkkara doomu aadama bi. Doomu aadama bi warul foye sàkkaram. Parce que tey kuñ fiy tagg rek wala tey koo xam ne rek nit ñi ñu ngi lay jublu tey ci sàkkara doomu aadama buubu, moo xam ku jigéen la moo xam ku góor nga fa nga bàyyi ko. Kon doomu aadama dafa war a respecté sàkkaram. Donte njuum am na nag, njuumte am na nag, bu njuumte amee nañu ko yedd, waaye nañ ko ñaanal Yàlla lu mel noonu bañ ko dalati. Te moom it nag mu xam jëmmam ji. Doomu aadama faaw mu xam mooy kan, faaw mu xàmmee jëmmam ji. Jëmmi doomu aadama du caaxaan. Yàlla mi nga xam ne moo la sàkk teg la na yow laa wuutal sama bopp ci kaw suuf, kon yaa fi taxaw taxawaay Yàlla. Am na loo xam ne daal wax dëgg Yàlla ay caaxaan la, na ko jaam Yàlla yi moytu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek njuumte gi mu def mu bañ koo dalati, tey nit ñi ñu am ci
Léegi ñuy partage vidéo yi nag.
Waaw, xam nga ku nekk ci ñun rek am na loo xam ne tey sëñ Souhaïbou bu ko Yàlla feeñaloon ci sa jëmm ji, nit ñëpp bala. Yaa ngi topp koo xam ne nit ñaa ngi koy sikkaral, ñu ngi koy tëggal, te wallaahi am na loo xam ne bu feeñoon ci moom nit ñi ba ko. Kon daal Yàlla moo njëkk suturaal doomu aadama.
Incha Allah.
Kon ñun doomu aadama yi nañ suturaal suñu bopp incha Allah.
Aywa, ñu mujjee nag ci Ousmane Sonko. Jamono ji wax dëgg Yàlla mbiram wóoragul. Ñu bari ñu ngi naan campagne baa ngi bëgg a ñëw ci wàllu local yi, waaye ba léegi mi ngi amee ak justice yoon, ndax nee nañ ko da weeru jot na ñëw présenté wu ni mi ngi ci réew mi. Mu mel ni sax wóorul ndax élection yi ñuy jëm sax dana mën a def campagne am, parce que mën na dem ba ci biir ñu daal di koy galgal. Ak it local yi ñëw, coow laa ngi commencé bari. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, waxoon naa la fi ne Sonko moom mbiram du yomb.
Du yomb.
Waaw, mbiram du yomb. Te it lii ngay wax nii, nañ ci bàyyi xel jaam Yàlla yi, man maa ko wax.
Waaw.
Xanaa ñu jéem ko te duñ ko man, waaye danañ ko jéem a fakkatal ba nga xam ne du bokk ci mbir yi. Luñ ci ban nag ñoom danañ ko def. Xañ na nag mu am, xañ na mu ñàkk am. Parce que Waaw, danañ ko jéem moom, danañ ko jéem a fakkatal.
Waaye danañ jéem.
Xañ na nag ñu jéem ko nag askan wi jóg, wala moo xam ay jafe-jafe am ci bañ bàyyi ko. Waaye daal moom na bàyyi xel ne moom mbiram moom du yombee noonu incha Allah bu neexee Yàlla. Yàgg nañ ko wax, fekk gouvernement bi mi ngi taxaw ci kàttanu Yàlla mbaaxam, Sonko moom Du neexalee, maanaam guerre dëgg lay doon pour mu jot fi mu bëgg a egg, incha Allah, bu neexee Yàlla. Waaye mbiram moom dara du ci yomb, incha Allah. Mi ngi noonu.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Tey lii la ñu indi woon. Sëñ Modou, ñu bàyyi la nga tàggoog internet yi, lan ngay jeexalee?
Sooy bi ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di yeesalaat suñu kóllëre ak yow. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi santaat Yàlla bu baax ci xamante bi ñu xamante ak yow, ndax am ci yokkute, waaye am ci mbégte, waaye gën cee dolleeku ci njub, ndax boo àndee ku jub da nga ragal a jubadi. Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay bégee, di la ñaanal Yàlla mu dëgëral sa taxawaay, di ñaanal toog mi nga xam ne moo nekk ci li nga xam ne moom moo di technique bi. Wax dëgg Yàlla, moom it nekk suñu wóolëre, nekk suñu xarit. Waaye di ñaanal ki nga xam ne mooy giri, nga xam ne suñu ànd, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo ko lal, te nit bu la Yàlla booleeg moom ngeen ànd te Yàlla tax, nit jéem ci lu nekk ngir mu yàqu, wax dëgg Yàlla, lu sant Yàlla la. Kon maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di yeeslaat suñu kóllëre ak yow, di yeeslaat suñu kóllëre ak mboolem ñi nga xam ne ñoo safoo seen bi nga xam ne moo di CCB, di yeesal suñu kóllëre ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo safoo Walfadjri, nga xam ne ñun fa lañ bokk, ndax télé boobu télé waa Saloum la. Ñu ngi gërëm ñëpp daal, di siyaar ñëpp, di ndokkel ñëpp, di wax ne képp kuy seetaan émission bi rek wala nga safoo seen bii di CCB, wax naa ko, na ngeen abonné te xam ne lépp loo xam ne lu ñu war a dénoncé la, danañ ko dénoncé, jaam Yàlla danañ ko xam. Ñu ngi gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax ne képp ku nar a ñëw ci ñun rek, yal na fekk ne fii nga war a fajoo, yal na fekk ne fii nga war a wéree, waaye yal na fekk ne sa aajo fii la war a fajoo. Waaye képp ku nar a ñëw te loolu du am soin bu, yal na Yàlla dox suñu diggante ak moom ba bu ñu gis, waaye Yàlla bu mu ñu xam, Yàlla buñ jëflante ak moom. Yàlla ku man la, ku sañ la, te moo ne ku ma ñaan ma may la. Ñu ngi koy ñaan ni képp ku nar a ñëw te aajoom du faju, Yàlla na dox suñu diggante ak moom. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gërëm Sëriñ Modou Ladiane moom tamit, jaajëfal ko ci oyofam ak baaxam ak ñun nit ñuy dimbale suñu liggéey, parce que man wax naa leen ni leen bokk naa ci Sénégalais yi nga xam ne tey jafe-jafe yi Sénégalais di dund ci bitim réew, muy sëriñ ñu leen di nax ak yuy jël seen xaalis yi ni fes, man dama ci jot ay réclamation yu bare bare bare. Waaye moom nag, gàcce ngalaama, bañ dalee liggéey ba léegi yàgg na, kenn mësul ñëw ni ma sëñ bi jël na sama xaalis ba pare ni mes jotatuma ko. Moom wax na leen ko, nee na maa yor samay téléphone ci sama loxo, ku ma woo mën ngay jot, mën ngay jëflanteel direct. Ñu ko ci sant nag bu baax, di ko ci gërëm, ndax bu demel woon rek ñun ñooy gën a sonn. Gërëm ko bu baax a baax, sant ko, gërëm Abdou Top mi nga xam ne moo doon réaliser émission bi. Mi ngi fii nag ci Sébikotane, ay numéro mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.